Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp, fas yéene dëkk ak yéen ci seen fàttalante ci wàllu diine. Nga xamee ni dañuy jël waxu mag ñu baax ñi rek teg ko sur la table, fas yéene see fàttalante ngir ñun ñëpp ñu mën ci jëriñu. Tey nag waxu mag ju baax bi ñu jël di waxu Cheikh Imam Mouhamadul Kabir Bari sahibul Fuydaati Rabbaani ca Vélingara Waalo. Cheikh Imam waxoon nañu ni moom kat amul taalibe waaye àndandoo la am, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat amul woon taalibe, ay saxaaba la amoon, te saxaaba mooy àndandoo. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ay saxaaba la amoon, te saxaaba mooy àndandoo. Mu nañu kon sëriñ si nañ def taalibe yi ay àndandoo, ndax baatu taalibe kat mi ngi bàyyeekoo ci baatu taalib, te taalib mooy kiy sàkku, te kiy sàkku lu muy sàkku du dara lu dul leeru Yàlla. Waaye itam baatu sëriñ mi ngi bàyyeekoo ci baatu siraaj, te siraaj tekkiwul lu dul làmp, te làmp jëriñu lu dul leeral. Kon ki nga xamante ne nii kat moom dafa ñëw ngir sàkku, kon ki nga xamante ne nii su kooku lay sàkku si muy sëriñ te di siraaj di làmp war a leeral, kon su ñëwee si kooku du waru ko def lu dul leeralal ko, waaye itam jox ko leer di leeru Yàlla. Kon mën nañu sa taalibe yi kat nañ am fulla laaj sëriñ si Yàlla, nañ am fulla laaj sëriñ si Yàlla. Su dul loolu rek sëriñ ak taalibe nekku fa, waaye buur ak jaam moom moo fa ne. Cheikh Imam Mouhamadul Kabir Bari dollu waxaat ñu ci beneen waxam nañu bépp sëriñ bi nga xamante ne nii kat da nga jël secret di ko denc ngir rawee ko sa taalibe wala di ko dencal ngir sa doom, ne la wóor na ni yow kat doo sëriñ de, waaye wurujkat nga, te wurujkat moom mooy truand. Mu nañu sëriñ dëgg piir, sëriñ piir, fi nga teg sa tànk foofu ngay teg tànku taalibe bi. Su nelawee yow sëriñ si nga liggéey raw ko, waaye yow mi tam soo nelawee moom taalibe bi mu liggéey raw la. Yéen ñaar ñëpp su ngeen àndee liggéey ngeen ànd dem ci Yàlla. Kon ñaari wax yi lañu Cheikh Imam Mouhamadul Kabir dénkoon, nga xamee ni kat nekk na ay wax yu am solo, ndax sëriñ ak taalibe warul nekk lu dul li nga xamante ni nii rek jingi ak jàngale ak fàttalante moo war a dox seen diggante. Jàngal, fàttali taalibe bi boroomam, waaye itam toj xolam sol ci leeru Yàlla ba nga xamante ne nii kat dina féex, dina dund ci jàmm, dina am noflaay bu baax a baax a baax a baax. Kon tey lii moo nekkoon jàngale bi nga xamante ne nii kat wala fàttalante bi nga xamante ne nii kat indi woon nañ ko ngir baaxee leen ko, nekk ci waxu Cheikh Imam Mouhamadul Kabir Bari sahibul Fuydaati Rabbaani. Fas yéene dikk ak yéen ci beneen épisode itam ci waxu yeneen mag ñi, yeneen mag yu baax yi, incha allahu rabbi, ci beneen mbokki taalibe wala ci beneen mbokki jullit itam lay doon rek. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.